Waaw, buntu kër Petit Lo ñu ngay saraxe ay tànk la ñuy sarax xale yi, ay tànk la ñuy sarax xale yi. Ah, dafa mel ni ñoom yaayam ñoo koy saraxe, ñoom yaayam ñoo gën def ñoo koy gis. Taa no ngay joxe sarax soos na, taa no ngay joxe, taa no ngay joxe. Dégg xale ya, xale yàgg naa jël sarax nag. Lamine Gueye nii la leen jëlee sarax, nii la leen jëlee sarax. Ndeysaan, àjjuma musaan jot nag day jékki ya daw dem jëli sarax. Waaw, mu ngi nii buntu kër mbër. Ada, maa ngi lay siyaar baax. Ada, fi ñu leen fekk nii, Ada, fi may fat buntu kër gi ñu taxaw nii.
Waaw, fii boo ma fa fekk see damay sawar a wax, parce que fekk nga foo xamante ni fu ma miin la. Fekk nga ma ci sama biir kër, fekk nga ma ci sama deret. Kii di bëre nag nekk mbër moo xamante ni mbër mu am yar la ci ñun, am taalibe, mën bëre.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax nit ku nekk loo wax fii tamit di nga ko wax feneen. Bu nekkutoon ak ñun ci jàmm ak salaam, duñ taxaw di ko seedeel lii.
Ndeysaan.
Olof nag day léeb naan buñ naan diw baax na la nan dañuy laaj naan ndax mbokk yaa ko wax.
Yaa ko wax.
Ñun nag moom nag li ñuy wax sa jour rek lundi la ak mardi. Waaye li ñuy taxaw nii di te tey fi ñu fekk dañoo fekk waale tamit ci suñu liggéey. Liggéey boobu nag dama ci sawar a wax. Ndax yor ngeen, yaakaar naa ne télé boo xamante ni wala chaîne boo xamante ni Sénégal partout dañ leen wër. Kii di bëre doom la ci Modou Xarañ Lo.
Daa judd fekk ngemb ci kër gi.
Kii di bëre ci histoire bëreem, yaakaar naa ñun ñu ko daan ci laa bokk.
Ndeysaan.
Jour ba ma daanee laa jug daan ne gars yi kii dina nekk mbër.
Ndeysaan, moo tax it.
Waaye Jaraaf a ngi noonu di génn.
Noonu waay.
Jaraaf a ngi noonu di génn.
Jaraaf Tëngéej bu teew leen la.
Waaw.
Jaraaf Tëngéej bu teew leen la.
Bu teew leen bi moo ngi noonu.
Moom la.
Moom la.
Moo indi xale bi.
Moo ko indi.
Laa ilaaha illallah. Lamb waay, ñu ngi door a gis Jaraaf ñëw nag indi ba jiite, indi mbër nag jiite ci kanam.
C'est la première fois.
C'est la première fois.
Dafa mel ni nag yaramam dafa tàng.
Yaramam fa tàng nii.
Waaye tey ki woote.
Ki woote.
Waxuma la Jaraaf, waaye ku ne dina ñëw.
Nañ jege Jaraaf, nañ jege Jaraaf.
Waaw.
Boy, bàyyi leen ci boy, oh. Boy, boy, pusul ci boy.
Xam nga daf ne woon woo naa sama nijaay Jaraafu Tëngéej. Waa nijaayam ñëw nag. Ku woo sa nijaay, sa nijaay ñëw.
Waa Jaraaf.
Moo xam nga lu ma lay wax. Tur wi moo baaxul parce que brise ci lébu mooy lu gaaw a sedd te làmb laajul sedd.
Ñu ngi lay door a gis ci làmb.
Waaw, loolu la. Xam nga lu waral loolu? Grand combat lay bëre, woo ma si war a dajeeg lébu, am ñu naan du lébu, kon war naa wane ne lébu la.
Caaro diggante Caaro Tëngéej la.
Gis nga caaray ñoon daan mbaalal peta bi nekkee si bato yi dina paton arma koor, xam nan ma buñ ma gisee nan xam ne Jaraaf génn na.
Jaraaf loolu la indi xale ci bis boobu.
Xam nga lu ma koy xelal? Géej ñaari waññu la am.
Dëgg la.
Première bi ñetti ginax la, ñaareel bi juróom-ñaari ginax. Naka xaar rek, bu ñëwul mu ñëw.
Dinañ ñëw Tëngéej seet si la cëw leen.
Waaw, d'accord, amul problème.
Waaw, mi ngi noonu. Waa seen papa ji dégg nga li wax waay. Lamba ngi noonu de. Xale yaa ngi xëccoo sarax sa biscuit dañuy saraxe noonu. Waaw, xale yaa ngi noonu. Xale baa ngi noonu ci buntu kër gi. Xale bi pare na génn, xale bu yaru bi. Mi ngi noonu de. Xale passé bi juddu fekk la dem ci biir kër gi. Bu xool doon accam ci njàmbaar ci taxawaay. Xale yi rek daf leen naan rek bàyyi sarax bi ngeen xëccoo nag xale yi rek. Ah, mbër maa ngi noonu. Macha Allah, macha Allah, Petit Lo ngi noonu xale bi. Dem na, jiitu na, dem na. Macha Allah. Waaw, mi ngi noonu, xale baa ngoogu noonu. Petit Lo ngi noonu, xajal leen ko. Xale baa ngi noonu. Waxoo doon accam ci njàmbaar ci taxawaay. Mu ngi ànd xale parcelles yi ñu ko dar. Macha Allah.
Ci lamb ji Modou Lo mer na. Pathé Baldé nee na ko bu la neexee mer. Ci lamb ji Petit Lo moom it daa mer la, daa mer le ki nga xam ne mooy Franc. Combat Petit Lo bi def may suñu combat bi waroon la 16.
Ñaata nga ko joxoon? Allo. Waaw.
Petit Lo ngi noonu ndeysaan.
40.